Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Modou Mbacké Sy bi nga xam ne moo jiite tey caravane bi di waajal màggalu Touba Mbacké. Waaye tamit ñu nuyu kilifa yi mu àndal yépp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Waaye di nuyu tamit Serigne Sidi Mbacké, di ko jox nuyoo suñu wayjur, suñu sëriñ, di Serigne Mamor Mbacké Touba Toul ak waa këram yépp, ku mel ni sëñ Am Mbacké ak waa kër gi yépp. Waaye tamit ñu nuyu, ziyaare suñu papa, suñu xalifa, di Serigne Talla Diouf, di xalifa Serigne Mor Diouf Ndorong. Kàddu yi du gudd, dal leen jàmm fii ci Daaru Salaam Kokki, bokk ci commune bu Réfane. Dal leen jàmm, waaye tamit ñu ñaanal leen Yàlla, tànk yi ngeen fi ñëwee lépp di lu suñu borom nangu ci barkeb yonent Yàlla Muhammad, ci barkeb suñu sang ba, suñu yaakaar tey ak ëllëg Seydina Muhammad, suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba Xaadimu Rasul, waaye tamit suñu yaakaar tey ak ëllëg di suñu bunt ci Xaadimu Rasul, di Maam Cheikh Anta Mbacké. Ndax nag ñun, wax dëgg Yàlla, man mii ak waa Daaru Salaam Kokki dañoo amul lu dul Maam Cheikh Anta Mbacké. Kon ñoo ngi leen di wax dal leen jàmm, waaye tamit di rafetlu lii. Serigne Modou Mbacké si la si ñu ngi rafetlu lii bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla yàgg caravane bi yëpp, Yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee, Yàlla na ngeen ko yàgg a def, ndax lii de dafa am solo ci yoonu murit. Jóg ne dañuy topp tànk ya Serigne Touba jaaroon, lu am solo la, dina tax ñu gën a xam li nga xam ne mooy yoonu murit ak li nga xam ne moo ci suñu cër ak li nga xam ne moo ci war a nekk suñu taxawaay. Waaye tamit bi gëm nañu ne tey seen caravane bi, lu ngeen ñaan ci barkeb Serigne Touba, suñu borom dina ko def. Na ngeen nu ñaanal Daaru Salaam Kokki am yoon bu fi jëm si ci lu mu gën a gaawee. Na ngeen nu ñaanal ndox mi gën fee law, te ndox moomu pour mu law fi nag, am na benn forage boo xam ne mu ngi fii ci réew Maawo, tuyau bi ñëw na ba fii ci Daaru Salaam Kokki, waaye ay la yéwén ba ñu ko defaree ba léegi forage bu bees la, mën da fexe ba tàkk ndax ay jafe-jafe. Kon sëñ bi, ngeen ñaanal ñu ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Maam Cheikh Anta Mbacké, ci barkeb sëñ Mor Diouf Ndorong borom penc mi, ngeen ñaanal ñu jafe-jafe yooyu teggeeku.
Bu ko defee, sëriñ bi nga xam ne yaa jiite karawaan bi ak ñu ko àndal ñëpp, sëñ Fallou Galass Sylla, ñu ngi la ciy ràññee bu baax a baax, ak mboolem presse internationale ak nationale bi ngeen àndal yëpp, ñu ngi leen di masaw bu baax ci seeni coono. Waaye nag di ci beral ak cant sëriñ Sidi Mbacke ibnu sëriñ Mamor Mbacke, moom it taxaw na ci taxawaay bu am solo. Kàddu yi daanaka mën naa gàtt, ndax sama kilifa gi fi jógee daanaka yóbbaale na samay kàddu, muy maire bi nga xam ne mooy maire commune bi. Bu ko defee rek, cant ak ngërëm daal la ñu am ak mbégte fii ci Daaru Salaam Kokki, di pàkka Maam Cheikh Anta, ndax lu mel nii day wax dëgg ñu bari bëgg nañu ko ci seeni dëkk. Bu Yàlla dogalee muy law ba ci pàkka Maam Cheikh Anta bii, waa Daaru Salaam Kokki yëpp cant ak ngërëm rek la ñuy def te jaajëfal.
Maa ngi yëkkati kàddu ci turu Sëriñ Modou Mbacké Sy mii di doomi Sëriñ Moustapha Sy moom Sëriñ Malick Bassine Sy, maamam di boroomu cër ci Sëriñ Touba, am fu mu ko féete woon. Ay waajuram yépp jeex tàkk ci liggéeyal Sëriñ Touba.
Sëñ Tuubaa boole ci ñim ñi njëkk a boole ak teraanga, waaye muy sëtub borom pàkk bi di maam Cheikh Anta, ndax maamam Ibrahima Awa Ñang mi meññ maam Anta Ndiaye, kon ci dëkk bi la dëkk. Sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacke mu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma tànn ko ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir, waaye ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, dénk ko liggéey bii ne ko dama bëgg ñu wër Sénégal ba mu daj, ñu wër réew yi wër Sénégal ba jàll bitim réew, wan leen kan mooy Sëñ Touba. Loolu bokk na ci wane Sëñ Touba, mooy dem ci barab boo xam ne ka fa ne Sëriñ Touba ko defar, delloowaat ko ci ay bokkam. Loolu nag kenn jiituwu ci borom ëtt bii di Sëriñ Mor Diouf Ndorong. Su ngeen demee ngeen wane jëmm jooja, wax leen it sama message. Message su sëriñ bi mooy benn message rekk la, mooy Sëriñ Touba moo ñaan, moo waxal, moo joxe ndigal te def ne yéen murit yi, lu ngeen xalaat ci seenum xel ba man ko ci seeni cër ba jóg di ko jëf, su ngeen ci amul ndigal jëf ja am baaxut. Lu mbir métti métti, su ma leen ko digalee njariñ a cay bàyyi ko. Laa tafxalu shay'an bi xayri idni fal isnu shartun fi xabuli sani. Mu jox ñu ndigal nag ne ginnaaw sama bëgg ngeen di dàkk te kenn xamu ko ci yéen, 18 fan ci safar laa amuk bëgg. Mooy buñ ci àggee lu waay man na lu ma la jaral nanga ko def. Sëñ Muntaxa ne bu sañoon màggal gii di ñëw, kenn ku ne da nga def ba def loo mënul, ndax sëñ Abdou Lahad nee na ku defal sëñ Tuubaa loo man mu fayee la loo mënul, ku ko defal loo mënul mu fayee la lu la jomb, te nit ku ne war naa bëgg lu ko jomb. Kon nag sëriñ bi nee na ngeen fonk màggal gi te def ci seen yitte ak seen pasteef lu ngeen man ak lu ngeen mënul. Bu loolu jàllee nag, sëriñ bi di wax ne borom pàkk bii di sëriñ Mor Diouf Ndorong dafa bokk ci jàmbaar yi sëñ Touba yi nga xam ne sëriñ Touba moo leen boole ak maam Cheikh Anta. Tund wii ku ñëw xam ne kër maam Cheikh Anta ngi nii, kër sëñ Mor Diouf Ndorong ngi nii. Barab bii sëriñ Gaawaan noon na wanag la ci biir Daaru Salaam. Ba mu yàgg mu ne déedéet, ab néeg la ci sama biir kër, ndax moo ko rëdd ci tànkam, moo fi taxaw ne sëñ Mor fi néeg yi na ma fekk fii suuf sii. Sëñ Gaana Gaawaane fi taxaw wax sëñ Mor na ko néeg ya jële leen ko ca dëkk ba mu fekk ma fii. Daal di ko ne fii ma taxaw ak Daaru Salaam am mburngal la. Mburngal nag ku ko xam ci wolof xam ne wet yépp dara du fa mën a jaar. Bu benn bunt lay am ak boobu génnukaay ba. Nee na buntu duggukaay bi mooy Ndorong, génnukaay ba mooy Daaru Salaam, muy Daaru Salaam Kokki. Duggukaay bi mooy Daaru Salaam Kokki, génnukaay ba mooy Daaru Salaam. Loolu doy naa xam la ci ki nekkoon ci barab bi. Kon sëriñ bi nee na sëñ Talla mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la xamal ne sëriñ bi moo tànn karawaan bi def loo ko moom sëriñ Modou Mbacke si dëkk yi ñu war a jëm. Dëkk bu mu ko wane mu ne ko bii lu tax ngeen di fa dem, mu leeral ko la tax ñu di fa dem, mu ne ko foofu mat naa dem. Ba kon bëtam ak noppam lu ci nekk yëg na ne war nañoo ñëw Daaru Salaam Kokki ci ndigalul nag sëriñ Mame Mor Mbacke moom sëriñ Abdul Xafoor mi nga xam ne mënuñoo dem fenn ci tund wi ndax tund borom gaawaan na. Te sëñ Muntaxa dañu wax ne fu ngeen dem ka fa gën a jege sëñ Touba jox leen ko lépp, te ku gën a jege sëñ Mame Mor Touba Toul, sëñ Touba nekkul ci tund wi, kon lépp ci loxoom la ne. Bu ñu demee mu tànn doomam sëriñ Sidi boole ko ak ñun ak ay rakkam yépp, na ko nag seetal fi ñu war a dem. Sëriñ Mame Mor xam ne ne fi ñu war a dem moom fenn jiituwu ci Kokki, kon bu ngeen jógee Touba Toul na ngeen wuti Kokki. Karawaan bi nag dañ ko war a tëjee fii ci Réfane, fa la sëriñ Basiir yu ñëw mu sëñ Abdou Khadir, fa la sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma ñëw. Bu ñu sëlmalee tak tisbaar rek la ñuy door liggéey bi. Waaye nag comme danoo war a jaaraat newraan, am fu ñu war a jaaraat ci julli gi jege na, li ñuy xamal daal mooy teraanga gënta rëy la maam Cheikh Anta waxoon Serigne Touba keroog ba mu jógee moom njaareem yóbbu ko Ndakaaru, dëppee Ndakaaru, daa ñëw ba tolloog Bambey na ko seex fu gaawaan tollu fii, mu ne ko soriwut ndax Bambey gii moo de ab teeroo, mu ne ko diggoon naa la ngan nañ dem ma def ko. Nee na bi ñu agsee Serigne Touba bi maam Cheikh Anta ubbee bunt bi daf ne nañ dem wooyu soxna Astu Gaawaan, ñu dem wooyu ko. Mu ne nañ wooyu sëñ Baara Touré, sëñ Mouhamad Lamine Touré.
Ñu woy ko, mu ne sëñ Touba jërul ngay dugg ci biir, yow foo am waxtu ak foo def benn saa ñoo yem, da ngay jëriñ rek, jëriñal waa dëkk bi ñu delluwaat. Kon nag ginnaaw njëriñul sëñ Touba la, am ngeen ganuk sëñ Touba, njëriñ ñëpp dañu tisaaroo na ci dëkk bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa.